Waaw, yow Fatou Ndiaye, est-ce que ñun duñu redoubler?
Xam nga lu bizarre ci TikTok? Xam nga lu bizarre? Maanaam bu benn vidéo, bu amee benn vidéo.
Waaw. Wala mi ngi nii, moo bind nii, mi ngi nii, anamu sax moo bind Jatu Buso.
Maanaam Système bi ñuy demee.
Xanaa Dama am faux compte.
Bàyyi ma expliquer le système bi ñuy demee, mami.
Amoo faux compte de yow mii sa profil bi la. Ah.
Xam nga système bi ñuy demee, maanaam bu benn bu vidéo mami duggee nii, maanaam ñi nga xam dañuy bëgg mami di dégg chaque jour critique, dañuy fexe yóbbu seen cinq faux compte, def fa commentaire négatif.
Waaw.
Léegi xam nañ am na ci ay sénégalais yoo xamante ne si nii bu ñëwee fekk fa cinq commentaires négatif, dañuy rusa commentaire yoo xam ne
Dégg nga sama waa Tim Cobra yi nee nañ mooma, Tim Cobra yi ñoom ñëpp nee nañ moom la. Gis nga, nee nañ moom la. Kooku sama benn càmmeñ moo koy solal yëre mun ziir, moom day ñaw. Mais man damaa ragal ne xaw ma jëkkëram damaa nopp man, xaw ma dafa am problème ak man. Loo wax ñu ne damaa ñaaw làmmiñ, loo wax mu ne Mamy Cobra dafa vulgaire, loo wax rek mu bindal ma négatif. Am kuñ ma doon jubóoleel, mu ne man warumaa jubóo kooku ndax man damaa vulgaire, man damaa waxoon lu ñaaw. Xanaa man kooku man waxuma woon lu ñaaw. Kon waaw, man daal man lépp li sama yaay naan moom ndeysaan mooy ñaaw yaay, lu wax rek dañ naan moom moo vulgaire. Ma ne Fatou Ndiaye musuma gis te moom mi ngi dugg ci sama live bii. Xoolal kii nee na billaahi moom la. Dañoo dem ba sama entourage ñëpp a ko xàmmee, mais dama ne kenn bu mu ko attaqué.
Man amoon na ci man amoon na ci koo xamante maam yow xama loolu la yow.
Ndax man
Man kooku dafa ñëw bokk ci sama team. Sama waa team bi ñu mujjee bloqué sax, ñëw bokk sama team.
Dégg nga la vrai.
Xoolal, su may def dara mu ne ma bàyyil, defal lii, bul def nii. Man daal xoolal, su demee ci yeneen vidéo yi dima fa commenter négatif.
Looy man de kii, man de jot mi li may yàq.
Ma jékki-jékki sama waa team bi envoyé ma ko ne ma bloqué nañ ko ci sa live, ñu bloqué ko fa, ñëwatu fi.
Non, man moom du ma ko bloqué. Ah waaye li muy wax daa takk ci man. Moom xamuma dara, moom dëkkul ak man, moom sama image lay xool. Mais xam nga lu ma jaaxal man, nit ki boo ko bañee bul ko seetaan. Man loolu damaa jaaxal, ñoom dañ lay xas ci commentaire te buñ duggee sa vidéo yi fii nii reetaan ba tëdd, buñ jugee yàq la ba nga yàqu. Waaw, loolu Fatou pour lan la? Man loolu damaa jaaxal. Jatu daa dem ba ñëpp a ko xàmmee. Sama xoola suñu waa kër yi sax dañ koo xàmmee, sama rakk yi, ndax ñoom dañuy liir commentaire. Barki démb daa am sama benn xarit boo xam ne maa ngi moom man daan ànd, mais dama koo paqueté ba mu jekk teg ko ne daa ubbi faux compte. Mais xamul ne boo ubbee faux compte, bu fekkee yaa ngi sama contact, su ma buuxee nii da ngay ne ci contact bi.
Da koy wan.
Ma liir ko, wan ko sama yaay. Sama yaay dama xorom du neex, tubaarikàlla jàllo. Mu ne ma dangay dem, kenn du la téye, yokku ba yëg ko ci darajay rasulilaay Alaaji Maalik rek laa gëm, sama doom ci dara du la téye. Fatou Ndiaye ma ne ko ndeysaan loolu rek neex na. Waaye tey jii imaginer yow nga ñëw dugg sama live di reetaan naan ma ay waay ma yaa ngi dindi sama stress, te foo gisee sama vidéo jatu fu ma gisee déggoo léegi lim commentaire naan ay waay maa ngi xëm. Man damay lire commentaire, damay waxtaan, mais damay lire ndax man su ma fi toogee ci lu leen neex,
ci doy waar mami, boo nekk en live dañ lay wax loo, boo fekkee da nga nekk live dañ lay wax loo ba nga wax ba pare.
Waaw.
Gis nga buñ capturé vidéo ba dugal tey nga dee. Ay bang lañ la koy defal. Man léegi dama comprendre seen système ñoom ñëpp, ni ñuy def pour am ay cas ak ni ñuy def pour rabaisser nit ak ni ñuy def pour di wàññi nit à chaque fois. Man dama ko comprendre. Ma leen comprendre
Man jatu te xoolal Serigne Touba xam na ne xamuma ko sax, bu du woon yu ñaaw yi may waxal. Barki nit Fatou, xam nga lu gën a neex, am na koo xam ne barki Seydina Muhammad sama sano lay ñëw di letoo naan ma yaa fi ne nangam sangam patati patata. Barki Serigne Touba ñaari faux compte la Fatou di ma ci bindal yoo xam ne nag di ma commentéral yoo xam ne benn jour mu toog rek yor faux compte bi di ci manipuler koo tiim mu lay defaraat. Man ko yow kon compte bi yaa ko moom, mu ne ma compte ban la, man ko bii nii, man ko yow li ma yàq ci sa faux compte bi, man ko xam naa la de, ma won ko ni ñuy génnee faux compte numéro bi ak ni ñuy génnee compte normal ak boo bindalee nit ni mu koy liiree ba xool sa compte ba xam la yow ba xàmmee la, te kooku mën naa doon ëllëg sa lu ne. Jatu mii di ma xas nii ëllëg mën naa doon njëkkeem, wala ëllëg mën naa doon gorom, wala ëllëg mën naa sëy frère am, wala ëllëg Yàlla lu ko saf lay def. Mën naa yàq tey Fatou Ndiaye, ëllëg maag Fatou Ndiaye bokk benn kër, wala maag Fatou Ndiaye sekk benn rapport boo xam ne lu kenn xamul lay doon. Waaye femme yàq femme dañ lay reetaan te bëgguñu la. Moo tax ñun nañ soyez forte, ñi ñuy reetaan ñëpp gëmuñu ñu. Fatou, man su ma gisee nit naan ay waay man lañ bëgg, man lañuy topp, damay tiit, dama naan kii wérul. Fatou, ñiy ree ñëpp bëgguñu. Man moo tax dama aw ma xarit, aw ma àndandoo, aw ma clan, aw ma groupe, aw ma gang, may sama gangu bopp. Boo ma tooñee bu ma génnee archive laa lay bàyyi.
Loo xam ne yow saa yoo demee ba tëdd sax ba sa xol neex, boo ko xalaatee doo bëgg te dara lu xaru. Musoo gis may xuloo sama gang génn wala ma am gang. Aw ma gang, man maay sama gangu bopp. Aw ma ko may xuloolal, déedéet, soxlawu ma ko. Sama tim Mamy Cobra amul kenn ku ciy ñëw ne la Fatou kii déglu ma rek.
Ba man xama mami
Waa xam nga tey ji sama tim ñoom boo leen xoolee duñ dugalu négatif.
xama mami
Man képp ku may topp dugalu négatif dama lay message ne la nii kii nga def vidéo bi bindal ko lii. Man noonu laay def, laajal ñi may topp waa tim Mamy Cobra.
man sama tim bi mami boo duggee seen compte sama tim boo duggee seen compte doo gis photo kenn foofu, man rek nga fay seen.
Même bu coow amee sax ñoom dañuy xool na mu rafet. Waaw,
Xoolal ñoom li tax man sama ma ñu neex ma, maanaam bay wax ci Fatou lu négatif duñ la lijjanti.
dëgg la.
Fatou def lu rafet mu jël ko dugalaat seeni compte moo leen intéressé. C'est-à-dire dangay xam ne nit yi dañ ma bëgg te Yàlla tax, mais nit boo xamante ne si ni day yàqamte nga def benn vidéo bu négatif. Man sama tim bu ñu gisee ma def benn vidéo boo xam ne c'est pas normal, dañ ma koy partager ñoom ñëpp, supprimer vidéo bala ñu ko gis, defal ni bala ñu ko gis, dindi lii, lii baaxul, bul wax bu leneen ni ñii dañ la bëgg te Yàlla tax en fait.
Xoola pourtant ndeysaan.
Yaa ngi comprendre? Mais nit ki nga xamante ne si à chaque fois li muy dugal nit ñi dañ lay xas te du tëj commentaire wala du supprimer, dafay nekk jàppal ni kooku bëggu la, day xool loo xamante ne si ay négatif la yu xam ne day retourner di ñëwaat ci yow.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nit yi dofuñu nag, dañ ay xel lañ yor di xalaat. C'est la vérité. Ay waay, sama xarit yaa ngi mer sax. Et excusez-moi, c'est mamie. Ah, dès que je suis en live avec mamie, je parle wolof seulement.
Fatou yaa ngi bégge rek.
Du man de, yow la mami.
Man mii la. Coach, merci beaucoup. Yow la, man la wala dem na kon.
Kaa am na. Nee na ñi ngi naan kaa am na de, kaa wala la lu xewati réew mi nag,
Moo réew mi yëpp ay kaala. Réew mi yëpp ay kaala.
lu xewati.
Nañ ne suñu bopp. Fatou yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg.
Ah, nee nañ bés la ak Ami Mbay.
Fatou, c'est qui?
Allo.
Fatou, c'est qui? Hero? Hero, c'est une chanteuse.
Xale yi kaa rek lañ bëgg.
C'est une grande chanteuse. Elle chante très bien.
Waaye dangaa tëñ wala waa lii kañ la ki li sa bopp bi moom kañ lay dañ?
Ah, fi mu ne nii aw ma choix de, buñ paree ci rek, buñ paree ma doog a dagg, maa ngi bëgg a dee mami, xoolal.
Dafa diis waaye nag mèche bi daa oyof, day bëri nii mais ak ay oyof.
Non, diisul, doo ko yëg sax nag.
Merci beaucoup. Suñu waa tim yi, man de sama tim ak timu keneen, man ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ndax Fatou am na ñoo xam ne beneen tim sax la ñuy bokk, mais dañoo mën lu baax, mën lu rafet, mën lu seede nit lu baax, mën seede nit lu rafet.
Amina gumba ma de, sama xef yi moo metti.
Ndax day am ñoo xam ne yow am na ñoo xam ne beneen tim lañ bokk ba ñëpp xam ne beneen tim lañ bokk.
Mami Cobra, man nee naa man du ma juum ci vidéo man xoolal sama tim ñi ngi sama buntu compte, vidéo bu ma dugal du normal si ñoom ñëpp ma koy partage, supprimer, defal nii, defal naa.
Yow fan ñaa xam nga li may wax.
Yaa ngi comprendre? Bu leen ni ñi bëgguñu ñu gis lu négatif ci Fatou, dañ lay bëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Daa am ay nit yoo xam dañ lay bëgg te xoolal ñi man sama tim bi depuis may jaay ci sama boutique ba léegi la ay nit yoo xam dañ ma bëgg créer groupe bi ñu créer, man nekkuma fa.
Ndeysaan Janita kontaan naa, yéen ñun ñëpp benn lañ. Te yéen di ngeen tax ma dem ba ca moom nag, danaa dem ba ca moom.
Groupe bi ñu créé di fa waxtaan nekkuma fa. Seen groupe bopp lañ créé nekk fa di waxtaan. Jour bi ma demee woon jëli sama trophée yi ñëw, am ku taal laay fam naan waaw bi ngay ñëw defuñu la nangam def, ñu dégg ko mu metti leen, ñu xëy ñëw fekk ma sama place, jëndal ma gâteau, indi fay kee bongo, def seen kaaraat, ñëw sama place, indi ma surprise, def seen affaire te yëguma tin ma bàyyi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, maa leen gën a bëgg. Dëgg la, dañoo baax de, surtout ma la vrai ak Garmita la vrai moom mooy tax su ma defee benn geste noble ci réew mi, moom mooy tax ma def ko la vrai. Am na ñoo xam ne Fatou Ndiaye dañuy bokk beneen tim mais dañuy baax, dañoo baax torop torop ba nga xam ne yow ñoom dañoo baax.
Amina, gis nga ko
Te dañoo te Faatu lu feeñ ci xol rek, lu nekk ci xol rek feeñ ci kanam ak ay jëf.
Waaw, le vrai moom, lu vrai moom, man mi damay gis lu may def. Le vrai, man ay ami lañ sax bi suñu problème bi laa gisoon laa ko defoon ba te ba pare elle dit la vérité toujours.
Nit ku baax la.
Moom maam lu logique lay topp. Yaa ngi dégg, te bu ko neexoon maam li moom topp kaa bu civilisé lay def.
Dëgg la. Ak ñeneen ñu bari sax ñoom ñëpp.
Xalal topp kaa bu civilisé lay def moom, maanaam toppul kaa di saltel deru nit. Moom doo ko gis maam bu jëlee nit sax di ko tooñ, du ko saaga, du ko wax bu ñaaw, da ngay gis ni kii lu set
Dëgg la de. Non, moom kontam.
ah.
Xoola moom kontam ku dee yàgg sa bàmmeel jàmm lay dox. Pourtant bëri na si ñoom ñooñu ñëpp seen compte jàmm la ñuy dox. Lu baax la ñuy wax, lu baax la ñuy def, ba pare bëgg ki ñu bëgg, yéene ko jàmm. Gis nga ñoom bëgg ñu de ki ñu bëgg kooku lañ bëgg. Gis nga nit boo ko bëggee Faatu, mi ngi mel ne man ma bëgg la, dama lay yéene jàmm. Nit ki boo ko bëggee da nga koy yéene jàmm. Ñoom loolu la nag. Ñoom ki ñu bëgg dañu koo bëgg mu dëggu ci ñoom. Moo tax sàqaluñ ko noonu. Yow xamoo de, gis nga nit ki Faatu, man avocat Mami Cobra du ma sàkkal noonu, Falina du ma sàkkal noonu, waa Team Cobra duñ ma sàkkal noonu. Loo wax dañ naan mami bul def noonu, mami du noonu, mami nii la. Te man dama leen di déglu, naam xaw ma leen, mosuma leen a gis. Baa xam nga ne ñu ci bëri mosuma leen a gis.
Koo ci gis.
Mais ñoom duñ ma sàkkal noonu. Le vrai bëgguñu de, ki mu àndal du la bëgg. Ndax xam nga lu tax nit ki boo bëggee ki ngay àndal danga koy sàkkal jàmm, doo ko indil ay, doo ko indil musiba baaba kumba.
Dëgg la de, barki Yàlla, ki mu bëgg da koy wane.
Gis nga nit boo ko bëggee danga koy indil jàmm, di ko indil lu baax, di ko waxal lu baax, di ko defal lu baax.
Mani maam Njaay mi mu bëgg da koy wane chaque jour, maam la bëgg, maam la bëgg, mais teewul su ko neexoon mu ne mami ak maam sax demeewuñ nii, mais ça à chaque fois damay gis buy défendre maam, yow it noonu la lay jël di dugg ci kontam di wax lu baax.
Moo garmitaar ni ñooyam.
Kon moom mi ngi topp kaa bu civilisé, bu am maanaam, bu am classe.
Waaye yow la dara ngay wax. Moo keneen ki ñoo ñoom ñoo bari nañ ci de. Faatu ñoom dañ cee bari, ñoom ñëpp nag, ñoom ñu ko bëgg ñoom ñëpp nag, ku dee yàgg sa bàmmeel Yàlla rek a tax may wax. Ndax man dara safuma. Foog nga daggee sànni fa laa lay daggaatee sànni, fa nga wàccee fa laa lay wàccee. Waaye ku gis nen ne nañ ñoom dañ ko bëgg, dañoo baax. Gis nga xam nga kan moo bon? Mooy ki koy indil ay ak ki koy indil musiba baaba kumba. Da ngay gis koo xam ne day wax waxtu rafet. Gis nga nit ki boo ko bëggee Faatu da nga koy indil jàmm. Man avocat mi bu ma doon indil ay dama koy baax, ndax da lay teg stress. Ki lay indil ay kooku ku bon la. Mais xale yi dañoo bëgg jàmm, bëgg la paix, bëgg lu rafet, ndax xam nañ ne jàmm ci la lépp xaj, ci ngay nit ki di nekkee ci jàmm. Mais bu nit ki nekkee ci fitnatu laay, koo bëgg doo ko tegloo fitna. Nañ waxante dëgg Fatou, man tim amul ku may topp di dugal loo xam ne lu ñaaw la. Man ma naan la kii sama tim la wala bokk na ci man, dama naan bokkul ci man. Gisoo avocat Mami Cobra duggatul ci kenn, keneen ak keneen noonu. Mais tim yi booy xool barke alxuraanu karim ñoom ñëpp benn lañ. Duñu dugal lu bon, duñu dugal wax ju ñaaw, duñu dugal lu négatif. Mais bu dee ay am na ñeneen ñoo xam ne ay seytaane lañ, ay.